Waa Sénégal yi ñuy suivre ci sénégal7.com, ñoo ngi leen di nuyu. Réew mi nag, li ma fi jaaxal torop moo di chaque fois dañuy ut saafara, mais saafara yu bari day jur jàngoro. Si lu mel noonu laa bëggoon tey ji ñu waxtaanee ci tataay kaar ñuy woowee tata, nga xam ni ñooy def transport bi ci biir dëkk dëkkaan yu mag yi. Tàmbale nañ ko Dakar ba léegi law na ci dëkk yu mag yu bari yoo xam ne am nañ ko. Tata yi bi ñu koy andi, dañu ko fi andi woon pour d'abord renouveler parcu car rapide ak Njaga Njaay bi nga xam ne dañoo jàppoon ni dafa màgget torop. Ba pare nag teg si bëgg moderniser li nga xam ne moo di transport bi, gën ko ñoŋal, gën ko civiliser, nga xam ne ku ñëw Sénégal respecté ñu. Ba pare suñuy citoyens yi dund fii nekk ci bien-être, parce que gouvernance boo gis rek, jeexital bi mooy bien-être population yi. Mais tata yi andi na beneen problème. Tata yi dañ koy surchargé ba mu fees dell, maanaam amul limite. Est-ce que dañu war a am nombre assis ak nombre debout boo xam bu fa yeggee dañ ko war a respecter ñi nekk ci bi ci car bi? Mais kenn du ko def. Léegi sax dañuy dem ba day lang, nit ñi dañuy lang. Loolu nekk ay facteur danger, ay danger yu mag. Ñaata nit ñoo fi daanoo gëm ci tata? Tata léegi fu ko neex lay wàccee nit, buy wàccee nit nga glissé daanu. Tata yi seen buntu yi baaxul. Ñaata nit la fi buntu yi kepp gaañ leen, gaañ yu métti yoo xam ne mujjul fenn. Tata yi dañuy dàqante ci tali bi, di njëkkalante ay client, nag affaire bu doy waar. Imagine rek mu jël benn exemple: Mariste. Mariste, quatre lignes tata dañ fay jaar: 49, 37, 40 ak 75. Car yooyu bu ñu ñëwee di xëccoo client wu Mariste yi, dañuy def lu leen neex ci tali bi, dañuy njëkkalante. Sans compter nag ñi nga xam ni ñoom dañ ko def yoonu déviation, mooy ñi ñuy duggee résidence war a traverser Mariste dem, ñoom it njëkkalante, course poursuite yu graaw nañ fa nekkee, ba bay dañuy mettre en danger yeneen ñi ci circulation bi, di mettre en danger population. Te gendarmerie mënul nekk fépp pour di surveiller. Li war kañ mooy ñoom ñoo war a am comportement bu normal, chauffeuru tata yi. Mais sénégalais yi sax léegi bañ nañ ko ba dañ leen di tooñ naan chauffeuru car rapide yi nga xam ne ñoom lañ dàqoon ci car rapide yi, léegi ñoo ñëw yéeg ci tata yi. Ba pare tata laa bu xam fan la ñu bind ak ban droit la ñu am pour bañ a def li nga xam ne moom moo di droité ci circulation. Tata du droité, bu xesee ba jiitu la, Yàlla bu tali bi sew, yow am nga problème. Dañuy les facteurs bloquants wu circulation bi la. Mais loolu est-ce que mun na continuer? Wala fan lañ bind ni tata warul droité pour jël client wala wàccee client? Loolu yëpp andi problème yu mag. Li tax ma koy gën a évoquer nag mooy ñoom ñëpp nag dañuy dëgmal mawlid. Sénégal di màggal guddi bi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane ci woon àdduna. Muy événement boo xam ni centre d'intérêt bu mag bi Tiwaawan la, mais Sénégal fépp foo dem, gox boo dem, localité boo dem, village boo dem, ville boo dem, am na tente. Maanaam ci week-end bi sénégalais yu bari dañuy déplacer wu voyager. Bu ñu voyager, ay voiture de transport la ñu war a jël. Lan moo tax ñuy voyager? Mbir mi dañ ko def fête, mbir mi dañ ko def bésu recueillement.
Mais su fekkee ni danga fa dem am fa gàllankoor wala boog am safaan bi ñu andil la néew, loolu day vraiment day yàq li nga xam ne mooy gàmmu nit ñi. Te boobu responsabilité boobu kenn rek moo ko am, muy yóbbu nit ñi andi leen sain et sauf, mooy chauffeuru caru transport yi. Ndax chauffeur car transport, waxuma la moom kese, mais souvent moom bu jalgatee sax mun na mettre en danger yeneen oto yi nga xam ni ñoom lay bokkal tali bi. Moo tax li ma leen di ñaaxaat mooy ñu jaarale mbiri yoon. Xam nga mag sax kenn du ko wax discipliné, mag kenn du ko wax àndal ak yar, mag xam la nga koy wax, amal conscience ak responsabilité si li ngay def. Xam nga nga jël bus def ci 70 personnes ba pare di foo ci tali bi, loolu irresponsabilité gënu ko grave. Kon ñu ngi jëm ci mawlid. Li nga xam ni moom moo di taxawaayu chauffeur yi ak taxawaayu autorités yi daf ci am solo. Nañ fexe yoon yi yaatu, waaye tamit comme niñ ko waxee, màggal Tuubaa bi gis nañ Jakarta yi, accident yi ñu am, yi ñu fi andi. Kon autorités yi waroon taxaw ngir loolu bañ a am, maanaam voyage par voyager ak Jakarta yi au moins pendant li nga xam ne moom moo di mawlid bi dañ ko waroon tere, ndax nag li ñuy andi ci accident ñoom it bëri na lool. Mawlid bi nag ñu ngi siy xaar suñu kilifa diine yi ngir ñu délivrer ay message. Ci message yi ñuy délivrer, woote jàmm ci la. Woote jàmm jooju nag Sénégal fii, Sénégal ñun amuñu menace islamique, amuñu menace djihadiste, amuñu séparatisme. Même Casamance su mu ne nii sedd na guy. Benn menace lañ am Sénégal, muy menace su troisième mandat ak ses conséquences. Ndax ay nit su fekkee ni loi da leen tënk, seen kàddu tënk leen, ñu yeewu suba teel bugg andi ay njuuj njaaj ci réew moo xam ne loolu bi mu fi amee andi na fi ay nit yu bari yu ci génn àdduna, ay nit yu ci blessé, ay mbir yu ñu taal, économie boo xam ni sooxee na ci. Soo demee ba 10 at après mbir moom war a dellu si waat ci réew, kilifa diine yi waruñoo xaar ba mbir yi tàq, waruñoo xaar ba problème am, waruñoo xaar ba dëkk bi bloqué ñuy soog a woote. Xam nga mbir mi lan la? Àttee dëgg. Àttee dëgg bi mooy wax président Macky Sall que ni amul benn sañ-sañ pour taxawaat di ut beneen mandat. Constitution mayu ko ko, yoon mayu ko ko, kàddoom mayu ko ko. Ñii dem di ko ne ay président kàddoom constitution moo nekk ci kawam, ñooñu dañ ko bëgg dugal. Kilifa kàddoom la am. Te xam nga soxlawul sax ngay dégg français bu leer, nul ne peut faire plus de deux mandats. Moom ci làmmiñu boppam mu ne leen loolu maa ko bind ci constitution bi mu leer. 2012 moo doon sama premier mandat, 2017 mooy 2019 mooy sama deuxième mandat. Su ma fa jógee damay dem sama yoon. Mais pourquoi nit ñi di ko interpréter? Pourquoi nit ñi bu ko dugal ci guuta boo xam ni guuta la boo xam ni ñëpp xam nañ ni fi mu jëmee réew mi du jàmm réew mi? Kon kilifa diine yi dañu war a artu balaa ñuy àtte. Te ci mawlid bii la ñuy xaar seen message. Message boo xam ni mooy andi jàmm ci réew, mooy andi sérénité ci réew. Message booy bu nga xam ne mooy andiwaat sénégalais yi am tuuti confiance, delluwaat ci liggéey bi. Kon kilifa diine yi am nañu responsabilité bu mag ci mbir mi.
Kilifa diine yi dama jàpp ni mënu leen woote tant nit ñi fekk leen fa, ñi def ay voyage yu métti, ñi jël seeni koppar ak économie bi nu mu méttee tey wuy si leen, ngeen di ñëw leen defal ay discours yoo xam ne du discours yi ñuy xaar. Ndax kilifa diine nag li ñuy xaar si moom mooy muy orienté ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay taalibeem ak ñi nga xam ne ñoom ñooy aji gëm yi. Kon ci mawlud bi foofu lañ leen di xaar. Di artuwaat rek encore une fois, di artu en démocrate, en défenseur des libertés, may artuwaat di artuwaat di ko waxaat ca kaw. Waa Benno Bokk Yaakaar seeni député ñu ngi dugal loxo di dugal tànk ngir jëlee Mimi Touré ca Assemblée nationale, naan ko delloo ñu suñu mandat wala ñu foxati ko. Xam nga waroon nañu rus ñoom loolu, ndax koo xam ne bi yoon munoo wax ni sax maa jël député jox ko, kii moo diriger liste bi, ku si nekk sa gox nga doon campagne, moom rek moo wër Sénégal def 5000 kilomètres, 5000 kilomètres boo xam ne yaa ngi ko def ci période hivernage. Xam nga sooy wax sax ñu jàpp ni yow xanaa da ngaa faral Mimi Touré, waaye lañ doon waxal Khalifa Sall di ko waxal Karim Wade, taxawaloon ko fii si ki nga xam ne moom moo di Imam Ndaw bi ñu ko fi tooñee, moom la ñuy taxawaat pour Mimi Touré, mais en défenseur des libertés démocratiques. Mimi Touré mënul coono boobu yëpp mu jot mu daj ko ba nekk député. Tey waxul leneen lu dul damaa jóge ci groupe parlementaire bi dem nekk non inscrit, nga koy andil ay jafe-jafe. Mënoon na nekk ci groupe parlementaire bi, suñ ko nee votel fii mu am sañ-sañu bañ a voté foofu. Mun na nekk ci groupe parlementaire bi ba pare am liberté. Mais xam nga ay nit yoo xam ne amuñu tolérance sax di am li nga xam ne moom moo di diversité dans les idées, ñoo xam ne amuñu, maanaam waa APR yi ak waa Benno Bokk Yaakaar yi nangu lu ñu sax Mimi Touré mu bañ a d'accord ak ñoom ci as tuut. Mais ñooñu est-ce que dinañ ko nangul benn Sénégalais? Gis nga démocrate, nit ñi dañ koy wax pour falu, waaye doxalin bi ci fonctionnement bi nekk démocrate ak a métti. Démocrate mooy da ngay koo xam ne dafay nangu di souffrir, di souffrir en silence, waaye nag di souffrir ci contradiction. Ndax contradiction mooy démocratie. Da ngay wax lii sa moroom wax lii, nga gëm lii sa moroom gëm safaan ba, loolu mooy dëgg. Waaye yow suba teel naan ko da ngay génn, di nga joxe poste député bi par la force wala ñu foqati ko, dama ne loolu amul benn démocrate boo xam ne war nga ko nangu. Teguñu ko ci yoon, teguñu ko ci loi, te teguñu ko sax ci yëfu ngor. Ndax Mimi Touré nag liggéey na pour nekk député. Mbokk internet yi, yéen ñi seetaan ci sénégal7.com ci seen chronique li xew Sénégal, lii lañ leen fi andiloon, leen jox dox daje incha allah beneen yoon. Di wax sénégalais yëpp fii ak ci diaspora bi, di leen ñaanal ñu fekkee mawlud bi ci jàmm, te lépp luñ ciy ñaan ñu jot ko. Mawlud nag mooy bésu juddu ki nga xam ni moo di gën di mbindeef, di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.